إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Chers frères, hier nous avons dit au revoir au mois béni du Ramadan. C'était le mois du bien, le mois des bénédictions, le mois du repentir et le mois des actes d'obéissance. Après avoir dit au revoir au mois du Ramadan, dire au revoir aussi au mois du repentir, persévérer sur le repentir, mes frères. Après avoir salué le mois de l'obéissance, persévérer sur l'obéissance. Chers bien-aimés, n'est-ce pas que quelqu'un d'intelligent et de clairvoyant, c'est quelqu'un qui se rend compte de lui-même dans ce bas monde avant d'avoir à rendre compte dans l'au-delà? Bien sûr, par Allah, l'insouciance n'est d'aucune utilité et les biens du bas monde sont très limités. Ainsi, combien est éminente la joie des esclaves croyants et vertueux d'avoir accompli des actes de bien durant le mois de Ramadan. Et combien est éminente leur persévérance à les accomplir après le mois de Ramadan. Que ce soit en s'abstenant de dire les choses que Dieu n'agrée, pas en s'éloignant de ce qu'Allah a rendu interdit, ou encore en persévérant à obéir à Allah, en priant, en jeûnant ou en apprenant la science de la religion. Mon frère croyant, persévérez à participer aux assemblées de sciences de la religion après le mois de Ramadan. Et ne cesse pas d'écouter le bien. En effet, le message d'Allah subhanahu wa ta'ala a dit: un croyant ne se lasse pas d'un bien qu'il attend jusqu'à ce qu'il parvienne au paradis. Mes frères, il se peut qu'il y ait des moments dans la vie où l'être humain fait preuve d'insouciance. Par la suite, il se réveille, il prend conscience de son état et frappe alors à la porte du repentir. À Allah. La porte du repentir reste ouverte tant que l'âme qui est en train de sortir au moment de la mort n'est pas arrivée au gosier, c'est-à-dire tant qu'il n'a pas poussé le râle de l'agonie. Elle reste ouverte tant que le soleil à la fin du monde ne s'est pas encore levé de son couchant. Elle reste ouverte tant que celui qui va mourir n'a pas encore vu l'ange de la mort. Le maintien par le musulman des bonnes pratiques après la fin du mois de Ramadan est un indice de l'agrément de ses actes du Ramadan par le généreux donneur. Son abandon des bonnes actions après le Ramadan et son engagement dans la voie de Satan est une humiliation et un déshonneur. Nul doute. La fonction pour laquelle Allah a créé la créature, la plus grande fonction est qu'elle l'adore sans rien lui associer. Cette finalité suprême qui consiste à réaliser la servitude envers Allah, le puissant, le majestueux, se concrétise en Ramadan d'une fort belle manière. C'est pourquoi nous y voyons les gens se diriger individuellement et collectivement vers les maisons d'Allah subhanahu wa ta'ala. Nous les y voyons préoccupés de l'acquittement des prières prescrites à leurs heures, à la distribution des aumônes, à l'émulation dans les bonnes actions accomplies avec empressement. Le prophète, bénédiction et salut soient sur lui, a orienté ses compagnons vers l'émulation dans les bonnes actions et les rapides accomplissements. Selon Muaz ibn Jabal, j'ai dit une fois: envoyé d'Allah, indique-moi une œuvre qui me fera entrer au paradis et qui m'éloignera du feu. Il a dit: Ô Muaz, tu viens d'interroger sur une affaire énorme qui est pourtant aisée pour Allah.
Le Très-Haut l'a rendu aisé. Tu adores Allah en première, sans rien lui associer. Tu accomplis la prière, tu t'acquittes de l'aumône légale, tu jeûnes le mois de Ramadan et tu fais le pèlerinage. Puis il ajouta: veux-tu que je t'indique les portes du bien? Oui, Muaz. Le jeûne est un rempart. L'aumône atteint le feu, de même la prière de l'homme au cœur de la nuit. يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Eux qui détachent leur flanc de leur lit, récita-t-il pour évoquer leur Seigneur dans la crainte et l'espoir, et sur notre attribution fait dépense. Nulle âme ne peut connaître ce qu'on a réservé pour eux comme fraîcheur des yeux, en récompense de ce qu'ils pratiquaient. Puis il dit: veux-tu que je t'indique la tête de l'affaire, son squelette et son sommet? Oui, moi, bien sûr que oui, envoyé d'Allah, dis-je. La tête de l'affaire, c'est l'islam. Son squelette, c'est la prière. Son sommet, c'est le djihad. Il dit ensuite: veux-tu que je t'indique l'élément essentiel dans tout cela? Je dis bien sûr que oui, envoyé d'Allah. Il saisit sa langue et dit: mets fin à celle-ci, ô Muaz. Je dis au prophète, au prophète d'Allah, pourrions-nous être punis pour ce que nous disons? Que ta mère te perde, Muaz, dit-il. Qu'est-ce qui fait culbuter les gens sur leur visage, ou il dit sur les narines dans le feu, si ce n'est que leur langue moissonne? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل ركوعنا، اللهم تقبل دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo yi gën a tedd ci nuyoo yi, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah, di leen ziyaar ci weer bu tedd bi nga xam ne moom génn ci fan yi, di leen ci ndokkeel, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala tamit mu gën ñu kattanal ngir jaamu yi nga xam ne sumboon nañ ko daan ko def, Yàlla gën ñu kattanal ñu tegu ci yoon boobu noonu. Ñi seede di dëggal ni amul benn buur bu yoo jaamu ci dëkk, ñàkk jaamu nga di lore ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Ñi ngi seede di dëggal ni tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko yónni, moom ak ay saxaabaam. Yàllaa ko yónni, ñi ngi ñaan di julli di sëlmal ci moom, moom ak ay saxaabaam, ak bépp jullit bi nga xam ne jël nga sa tànk teg ko ci yoon boobu noonu ba baa yawmal xiyaam. Ñu dellu si ci ndaw ci lu gàtt di wax maanaam nit ki ban comportement la war a am, ban taxawaay la war a am, wala yan jéego la war a mën a am ginnaaw ba nga xamee ne weeru koor bi jàll na. Ndaxte nit ki jàpp na ni jaamu Yàlla kat ci weeru koor la ko war a gën a mun a joxe, mais ñu bàyyi xel ni borom subhaanahu wa taala dafa wax ni wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, maanaam doomu aadama bi bul di teggi sa tànk mukk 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 ci yoonu borom subhaanahu wa taala ba dee dikkal la. Kon bu nu bàyyeeku, bu nu yokkat ci li nga xam ne moom lañ daan taxawee, ndax bare na si ñi nga xam ne daaw ñu tardé li nga xam ne moom mooy waxtu juróomi. Ñenn ñi ñi ngi daan taxawal borom subhaanahu wa taala ci guddi yi daan naafila, ñenn ñi ñi ngi daan saraxe. Loolu yëpp daan ko def ci li nga xam ni mooy ci yoonu borom subhaanahu wa taala. Kon ngalawaay bu koor gi paase jàkke yi wéet, bu koor gi paase tamit jàkke yi di jooy ndax ñàkk nit. Mais ngalawaay ñi nga xam ne ñoo daan dem ci jàkke yi seen kéemtalaay kattan ñu continuer loolu ñu ko daan def, te seen bépp mbokk bi nga xam ne xam nañ ko nan koy soññ ci li nga xam ne moom mooy julli mbooloo ci jàkka ja. Ndax jullit bi kat wala góor bi lii farata ci moom mooy mu jullee sa jàkka ja. Kon ngalawaay nanu fexe sunu kéemtalaay kattan ñu taxawu li nga xam ne moom mooy jàkka yi. Ginnaaw ci loolu sunu relation bi nga xam ne moom nañu war a am ak alquran, bu nu fàtte ni alquran jël nañu ci koor gi di ci def ay tafsir, di ci def ay tadabbur yu baree baree bare bare ngir fàttaliku suñu boroom, ngir di xalaat bu baree baree bare ci li nga xam ne mooy ay histoire yi nga xam ne jaar nañ fi. Mais bu koor gi passé ñu teggi suñu tànk ci loolu, ndax alquran Maa farratna fi kitaab min shay'in, moom la borom subhanahu wa taala wax ni amul lenn luñ ci fàttelu. Kon képp ki nga xam ne bëgg nga jub, bëgg nga tegu ci yoonu siraatal mustaqim, foo toll na ngay def tadabbur, na ngay settantal li nga xam ne mooy alquran. Même su doon benn verset la wala ñaari verset par ñaari fan wala par semaine nga def ko, ndax saxaaba yi looloo leen déterminé woon. Maanaam dañ daan jël lu ndaw dem jëfi jëkka dellu si waat soogaa laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Du ñu jël lu bare yóbbaale, mais dañuy jël lu ndaw ngir jëfee ko. Ñu xam ne tamit doomu aadama bi dundam bi yëpp examen la. Ni nit ki di defee examen, di dem ca classe ba di defee examen, doomu aadama bi léppam examen la. Te examen bi gën a neex ci jullit bi mooy examen bi nga xam ne avant examen bi sax jullit bi am na li nga xam ne mooy fuite yi, xam na li nga xam ne mooy liy génn. Ginnaaw ci loolu borom subhanahu wa taala boole kaak professeur bi nga xam ne moo gën ci professeur yi, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir mu jëf ci kanamam. Kon devoir bi nga xam ne am nga fuite yi avant professeur bi expliqué la ko, def ay cas pratique sa kanam. Kon ngalawaay gëm naa ni nit ki lu mu yées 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 war na réussir li nga xam ne moom mooy examen boobu noonu. Ndax Yàlla subhanahu wa taala daf ñu wax ni laqad kaana fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn royuwaay bu mat sëkk sëkk sëkk, ngir képp ki nga xam ne bëgg nga jub, soo tegee sa tànk fi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg tànkam, daa réussir ci loolu. Ñu ñëw ci li nga xam ne mooy Muaz. Muaz dafa ñëw laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, qultu ya rasulullah axbirni bi amalin, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow gën ci mbindeef, xibaar ma ci jëf gi nga xam ni dina ma dugal li nga xam ne mooy àjjana, mais dina ma soreel li nga xam ne moom mooy safara. Xoolal ak saxaaba yi, mënoon na ne ñëw ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama bëgg nga gàddul ma àjjana, mais dafa ni ko wax ma li nga xam ne su ma ko jëfee dinaa jege borom bi, dinaa dugg li nga xam ne moom mooy àjjanaam bu sell gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tontu, mu ni ko lan? Laxad sa'alta, maanaam laaj nga yow Muaz laaj bi nga xam ni bu rëy la. Mu ni ko yow Muaz kat laaj nga laaj bi nga xam ne laaj bu rëy la. Ginnaaw ci loolu mu ni ko nag laaj bi li muy rëy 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 rëy, li muy tiis tiis tiis, mu ni ko lu jàppandi la, man yassarahu llahu alayhi, képp ki nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jàppale na la, taxawu na la, yombal na la mbir yi, lu yomb la ci yow. Kon mu doon 8 points yi nga xam ne moom la Muaz laajoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkoon ki nga xam ne mooy Muaz, ngir lan? Mu am li nga xam ne mooy ngërëmal boromam. Ndax jaamu gi ñuy jaamu, koor gi ñuy koor, dafa am finalité. Borom subhanahu wa taala toogu rek pour ni nit ñi nanu woor ngir xiif, déedéet, mais dafa am benn jubluwaay bi nga xam ne moom la borom subhanahu wa taala bëggoon, mooy lan? La'allakum tattaqun, amaana ni su ngeen ci génnee ngeen ragal Yàlla. Zakat bi nga xam ne moom la ñuy joxe tamit même chose, ngir lan? Mu laabal li nga xam ne moom mooy sa alal. Amul benn mbir bi nga xam ne, benn jëf bi nga xam ni jullit bi dina ko def lu dul dafa am li nga xam ne moom mooy finalité. Ndax nit ki wala borom subhanahu wa taala am na ñi nga xam ne suñu reeree du ñu ndekki, am na ñi nga xam ne ñi ngi ci pauvreté bu extrême bi nga xam ne kenn mënu xam lan la, am na ñi nga xam ne tamit ñi ngi nekk ci luxe bi nga xam ne bu jéggi dayoo la. Borom subhanahu wa taala nag pour yëgal ñi nga xam ni ñi ngi nekk ci benn luxe bi nga xam ne bu jéggi dayoo la, wan leen ni leen am na seen benn mbokk bi nga xam ne jege nga ko, mi ngi xiif, mi ngi nekk ci tolof tolof. Moo tax borom subhanahu wa taala ni xiifal ko moom, yëgal mettit bi nga xam ne moom lay mettit. Moo tax tamit suñu demee ba koor gi di jeex, borom subhanahu wa taala sant ñu ñu génn li nga xam ne mooy zakatul fitr ngir dimbali ñi nga xam ne ñoo nekk ci situation yooyu noonu. Kon koor wala jaamu Yàlla yi amul benn bi nga xam ne nit ki dina ko jëfe lu dul dafa am finalité ci moom. De même chose que tamit li nga xam ne mooy xiyaamu layli li nga xam ni mbokk yu bare daawoon nañ ko taxaw, loolu formation biir la. Ndax soo dee seet yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaay wal muzammil, yaay wal mudaffir, Yàlla subhanahu wa taala loolu la ko formé woon, xumil layla illa xalila. Kon formation biir boobu nit ki da ko war a def ngir su génnee mu mun a jàmbaarloog li nga xam ne moom mooy société bi. Bi si jiitu li nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk na ko Muaz mooy lan? Mooy lan? Nga jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale. Taabudullaha wala tushriku bihi shay'an. Mu ni ko yow Muaz, soo buggee jege sa boroom, soo buggee am ajjana sa boroom, li ngay def na doon li nga xam ne mooy lu sell. Bul jaamu Yàlla di ci boole leneen, bul jaamu Yàlla muy rax, mais na nga jaamu Yàlla muxlisiina lahu diin, ñu sellal ko rek ngir moom dong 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 borom bi subhanahu wa taala. Ndax lépp lu ñuy def Muy jaamu bépp bu ñu munti def mu ànd ak leneen rek, borom subhanahu wa taala da ciy génn. Moo tax mu ni ci alquran: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Lu dul bàkkaaru bokkaale, borom subhanahu wa taala mën na ko jéggale. Kon li ñu ciy déggee mooy lan? Mooy nit ki lu mu munti def na fexe kéemtalaay kàttanam mu moytu li nga xam ne moom mooy bokkaale. Bokkaale nag yéen a ma ko gën a xam, lépp lu ñuy jaxase lu dul borom bi subhanahu wa taala, muy doon ci jaamu bi, muy doon ci lépp li nga xam ni dafa jëm ci wàllu diine, nga ciy boole lu dul borom subhanahu wa taala rek, Yàlla da ciy génn taxawee ne. Moo tax Luqmaan al Hakim loolu la doon dénk doomam: yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Mu ni ko yow sama doom, na nga maytu li nga xam ne moom mooy bokkaale, ndax bokkaale kat tooñ gënu kaa mën a rëy. Borom subhanahu wa taala bind la, jox la air bi nga xam ne moom ngay noyyee, musula jox facture ni la li nga noyyi da nga koy fay. Mu jox lay tànk, am na ñi nga xam ne tey jii pour ñu dox problème la. Mu jox la biir, tey jii nii nga lekk ba mu mun a rees, am na ñi nga xam ne ñi ngi am problème pour reesal li ñu lekk. Mu jox la lépp, bépp appareil bi nga xam ne doomu aadama bi war na ko yor, mu jox la ko. Kon lii la war ak moom mooy lan? Mooy nga sant borom bi subhanahu wa taala, mais pas pour autant nga koy bokkaale. Bi si topp mooy lan? Mu ni Muaz, wa tuqimu salaat, na nga taxawal li nga xam ne mooy julli juróom, nga defee ko ci la nga xam ne moom mooy jàkka ja. Kon julli juróom a ngoog, moom laa doon wax sànq, bu koor gi génn wala bu koor gi passé, ñu bàyyi li nga xam ne mooy jàkka ja. Mais nanu gën a am farlu, ndax borom xam-xam yu bare loolu la ñuy wax, mu ni nit ki pour mu xam dëgg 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 kooram bi ndax borom subhanahu wa taala nangu na ko, na xool après ramadan ban comportement la am, ndax la mu doon def da ko doon def rek ngir nit ñee ko yóbbaale, muy dem ci jàkka yi, muy déglu tafsir yi, ndax ñàkk jot wala ñàkk lu mu def moo doon tax muy dem ci jàkka yi di déglu tafsir, wala ndax da ko doon def ngir Yàlla dong dong dong. Loolu day wane ni après koor gi nag si leen nit ki di def xoolaat boppam, xam ni kat ndax Yàlla subhanahu wa taala nangul na ko wala nangul na ko. Su dee mi ngi taxaw ci li nga xam ne moom la daan def, na am yaakaar ni borom subhanahu wa taala nangul na ko. Mais su dee dafa dëddu wëlbatiku, la mu daan taxawee taxawewu ko, kon na xoolaat bu baax a baax a baax li nga xam ne moo bëgg. Moo tax borom subhanahu wa taala ñu xaafizu ala salawaati wa salaati wusta wa qumu lillahi xaanitiin. Borom subhanahu wa taala ni ñu na ngeen sàmm li nga xam ne moom mooy julli juróomi, surtout nag julli diggu doomu muy julli tàkkusaan, te ngeen taxawal borom subhanahu wa taala doon ñi nga xam ne ñu ragal borom subhanahu wa taala. Kon julli gi bu nu dajale suñu ay heure julli, tisbaar, tàkkusaan, lépp ñu bàyyi ba guddi ñu joxe ko. Loolu soo ko defee rek mooy wane ni yaa ngi tuutal borom subhanahu wa taala. Mais heure bu jotee nga nekk ci condition war a julli, jugal nga bàyyi li ngay def rek. Loolu mooy wan ni borom subhanahu wa taala yow yëg nga ko. Loolu tamit la borom subhanahu wa taala xam ni jaamam bi kat dëgg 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 yëg na ko. Kon bu nu sàggane li nga xam ne moom mooy julli, comme li borom subhanahu wa taala wax ne fa waylun lil musallin alladina hum salaatihim saahuun, mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne seen julli kat dañ ko daan sàggane. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, comme li nga xam ni dénkaane bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal li nga xam ne mooy Muaz. Bi si ñetteel mooy lan? Wa tasuumu ramadan. Maanaam fii lim koy limal mooy li nga xam ne moom mooy faratay islam, mooy nga woor li nga xam ne moom mooy weeru koor. Moo tax borom subhanahu wa taala dañuy wax ni yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Kon jubluwaay bi mooy médaille bi la war a takkal soo génnee ci li nga xam ne moom mooy weeru koor, mooy lan? Mooy ragal Yàlla. Suñ la takkalulee médaille boobu rek, na nga xoolaat sa bopp, xam ni kat li nga doon def kat maanaam defin la ngir def rek. Ndax ñaar mooy am: nga def mbir yi nga sellal ko, nga jox ko borom subhanahu wa taala dong, wala nga def ko ngir nit ñi wala gistal wala leneen. Soo ñëwee borom subhanahu wa taala def ko habaan mansuura, def ko poussière bi nga xam ne mooy naaw. Yàlla si Yàlla musal. Moo tax borom bi wax ne fa man shahida minkum shahra falyasum, képp ku nga xam ne seede nga weer bi, fekke nga weer bi, na nga ko woor. Quatrième bi mooy lan? Wa tahujjul bayt, maanaam na nga aj li nga xam ne mooy sama néeg ba. Ginnaaw ci loolu Muaz, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waqa suma xaala ala adulluka ala abwaabil xayr, mu ni ko yow Muaz, ndax duma la wax li nga xam ne mooy buntu baax? Ginnaaw ba nga xamee ni nit ki taxawee na li nga xam ne moom mooy farataam yi, ndax farata yi ñun ñëpp a ci yam, mais différence bi fi nit ki di amee place fa Yàlla, ba heure bu taxawee ni Yàlla, Yàlla ni ko aha kañ maa ngi lay déglu, mooy day fekk mu defal borom subhanahu wa taala li nga xam ne mooy farata yi. Ginnaaw ci loolu mu bàyyi ko topp ci li nga xam ne moom mooy sunna yi. Foofu la nit ki di xamee ni am na dayoo fa Yàlla. Moo tax Muaz, borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko, ndax xam na ni laaj bi mu koy laaj, laaj bu rëy la, moom la ko waxoon ci départ bi. Mun ko ginnaaw ba nga xamee taxawal nga say farata, Bi ci topp mooy lan? Mooy na nga def si sunna yi. Sunna yi nag li mu ko njëkk a digal mooy lan? Mooy as-sawmu junnatun. Mu ne ko xamal ne Muaz kat li nga xam ne mooy koor, ndax koor bu njëkk ba faratay la woon, mais deuxième koor bi li mu ko digal mooy lan? Mooy li nga xam ne mooy sunna yi. Mu ne ko xamal ni kat woor maanaam pakk la, xamal ni woor défense la ngir lépp li nga xam ne safara bi nga xam ne mun na yegg si ci yow. Kon nanu góorgóorlu, weeru koor génn na fi, am na ay baax baax yu bare yi nga xam ne ñu ngi suñu kanam. Moo tax jëlee nañ ci Abi Hurayrata mu ni afdalu siyaami ba'da ramadan, li gën ci li nga xam ne yonent bi salaa salaam daawoon na ko woor ginnaaw ramadan, muy shahrullahi muharram, mooy weeru muharram. Mu ni yonent bi salaa salaam mu ni li ma ci daan woor daaw ma ko sax woor ci yeneen weer, lu dul weeru koor laay woor lu demee ni ki noonu. Kon ñu góorgóorlu ci. Bi ci topp mooy lan? Yawmu Arafat bokk na ci xéewal yi, ndax soo dee seet jullit bi léppam borom subhaanahu wa taala da ko defal ay promotion yi nga xam ne ñu tegalale, su bii génnee beneen ñëw, bii génne beneen ñëw. Loolu yëpp borom subhaanahu wa taala da ko defal ngir lan? Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moom laa doon wax sànq, devoir bi nga xam ne avant nga koy def jot nga fuite bi, prof ba def na cas bi, def cas pratique bi sa kanam, def ci ay explication, lépp mu def ko, nga faussé li nga xam ne moom mooy question yooyu. Kon nit ki war na xoolaat li nga xam ne mooy boppam. Bokk na ci tamit li nga xam ne mooy 6 fan yii ñu nekk nii, nga xam ne suñu génnee koor si la ñuy topp, képp ku ko mun, ndax yonent bi salaa salaam mu ne day far li nga xam ni mooy bàkkaaru at bi génn ak at bi ñuy jëm. Kon xéewal a ngoog, nan la nit ki du gisee lu demee ni ki nii di ko fi bàyyi? Nan ci jéem suñu kéemtalaay kattan. Bi si topp mooy lan? Mooy li nga xam ne mooy woor yi nu mën a woor, mu doon lundi yi wala jeudi yi. Loolu yëpp ay xéewal la yi nga xam ne borom subhaanahu wa taala defal nañu ko. Muy wala tamit ayyaamu biid yi, muy 13e, 14e ak 15e jour ci weeru wolof. Yooyu yëpp ay xeet la yi nga xam ne ay promotion la yi nga xam ne bépp boo ci def borom subhaanahu wa taala faral la ko. Kon jullit bi léppam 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 yiw la. Ba léegi yonent bi salaa salaam di wax Muaz, mu ni que wa sadaqatun tutfi'u xati'a. Mu ni que Muaz, xamal ni kat sarax day far li nga xam ne moom mooy ñaawteef. Maanaam nit ki lu mu def bàkkaar lu mu bare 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 nay sarax. Ginnaaw ba nga xamee ni sarax bi nga xam ne borom subhaanahu wa taala digal na ko muy jëm ci wàllu zakat, mais mën a doon léeg-léeg nga jékki-jékki gis sa mbokk woo war a mën a dimbali, nga dem dimbali ko ngir Yàlla. Fu nu toll na nit ki di sarax. Moo tax yonent bi salaa salaam ne que sarax kat day far bàkkaar, mais day raxas li nga xam ne moom mooy ñaawteef, comme na ni ndox di fayee li nga xam ne moom mooy safara. Kon loolu xéewal la borom subhaanahu wa taala defal ñu ko. Kon sarax boobu nekkul sarax bi nga xam ni nit ki dafa nekk ci situation dem ci sëriñ ba wala ci boxaaba bi mu ne ko demal saraxe li nga xam ne moom mooy guro bu weex wala guro bu xonk, wala nga saraxe li nga xam ne mooy ginaar bu xonk wala bu weex, wala nga def lii wala nga rey lii. Déedéet, sarax bépp sarax bi nga xam ne dañ la ciy digal naan la defal lim nangam, defal nangam, wala mu rouge wala mu noir, xamal ni am na leneen lu ci rax li nga xam ni du Yàlla subhanahu wa taala. Mais sarax bi ngay sarax mooy lan? Mooy sarax bi nga xam ne ci xol la jógee jëm ci li nga xam ne moom mooy xol. Moo tax borom subhanahu wa taala wax ni man za alladi yuqridu llah xardan xasanan fa yudaif lahu adaafan kathira. Kan mooy ki nga xam ne mooy lebal? Xoolal Yàlla baat bi mu utilisé, moo ñu bind, jox ñu li nu moom, lépp lu nu am ci moom la jóge. Mais ginnaaw ci loolu dafa ni lebal leen ma, même li ma leen jox yéen lebal leen ma ko, lebal leen ma, ma fay leen. Te fay bi du ma ci yem dong, mais damay multiplier. Te doomu aadama bi mooy fay naan 1 2 3, mais borom subhanahu wa taala suy fay day tibb. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, moom la borom subhanahu wa taala wax. Maanaam même li ñuy joxe ñoom sax day fekk ñu bëgg ko. Kon nekkul li nga xam ni contrainte lay doon, mais day nekk li nga xam ni maanaam da nga ko jëlee sa xol pour di ko jox li nga xam ne moom mooy doomu aadama. Ginnaaw ci loolu Muaz ba léegi yonent bi salaa salaam da koy wax ni wa salaatu rajul fi jawfi layli, maanaam julli nit ki ci li nga xam ni moom mooy diggu li nga xam ne moom mooy diggu guddi yi. Foofu nag soo dee seet la doomu aadama yi di rawante muy naafila guddi. Ku am place, ku bugg am place dëgg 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 fa Yàlla, na ngay taxawee li nga xam ne moom mooy naafila yi. Moo tax borom subhanahu wa taala wax fatahajjad bihi naafilatan lak asaa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Soo buggee am place fa Yàlla, soo buggee am dayoo fa Yàlla, na ngay def li nga xam ne moom mooy xiyaamu layli. Borom subhanahu wa taala dellu si duñu wax ne tatajaafa junubuhum anil madaaji. Moom la yonent bi salaa salaam doon wax Muaz ci xadis bi, dugalaale ko ci biir. Mu ni ko tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Mooy ñi nga xam ni duñu tëdd di nelaw ba biddanti, Maanaam fu ñu nee kiif seen kaw lal ba rek, ña nga fippu jug di taxawal li nga xam ne mooy borom subhanahu wa taala. Ñu ngi fippu ci li nga xam ne mooy seen lal ya ngir taxawalal borom subhanahu wa taala. Yad'u xawfan wa tamaan, ña ngay tàllal seen borom seen loxo, ña ngay taxaw di naafilal seen borom ci ragal, mais aussi tamit ci xemmam. Wa mimma razaqnahum yunfiquun. Ginnaaw ba taxaw nañu naafila ba seen tànk yi met, suñu yeewoo li leen Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal dañ ciy jox li nga xam ne mooy nit ñi. Borom subhanahu wa taala wax ni fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kaanu ya'maluun. Mu ne yow yonente bi salaa salaam ak nit ñëpp, amul kenn ki nga xam ni mun na xam man borom subhanahu wa taala li ma waajal li nga xam ne mooy nit ñi nga xam ni ñooy naafila guddi. Li ma leen waajal amul benn bët bi nga xam ne mus na tegu ci loolu, amul benn bët wala benn xel bi nga xam ne mun na yaakaar xam ne lii la. Borom subhanahu wa taala mu ni maa leen waajal benn fay bi nga xam ne foo ko natt weesu na ko. Kon nanu góorgóorlu ci li nga xam ne moom mooy naafila guddi yi. Yàlla subhanahu wa taala ni jazaan bima kaanu yaamaluun, loolu mooy li nga xam ne mooy fay bi nga xam ni man waajal naa leen ko man borom subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi salaa salaam même su dul weeru koor da daan faral di joxe li nga xam ne mooy naafila yi, même su doon benn yoon nga koy def ci semaine bi sax nga am ñaari rakkaa yi nga xam ne da nga koy saxal, ndax borom subhanahu wa taala li ko gënal mooy li nga xam ne da nga koy def même su doon lu néew la, mais mu sax, mu bañ a doon li nga xam ne lu bare la te amul benn dayoo fa Yàlla, wala soo ko defee tey balaa nga koy defaat kenn xamul lan la. Moo tax yaa Aïcha daawoon na naafila ba tànk mi di néew, yaa Aïcha daan ko laaj ni ko xanaa du yow la Yàlla subhanahu wa taala defal inna fatahnaa laka fathan mubiina? Mu ni yaa Aïcha, xanaa du ma bokk ci jaam yi nga xam ne dañuy sant borom bi subhanahu wa taala? Borom bi ba léegi wala yonent bi salaa salaam wax ni wa sallu bi layli wa naasu niyaam tadxulul jannata bi salaam. Mu ne ñi nga xam ni su nit ñi tëddee ñu ngay jug bi nga xam ne ci dal la ngir joxe li nga xam ne mooy naafila yi, ñooñ ñooy ñi nga xam ni borom subhanahu wa taala dana leen dugal li nga xam ne moom mooy àjjanaam bi. Kon loolu bokk na ci tamit muy xiyaam ramadan. Xëy na waxtu bi tam bokk na ci xiyaam ramadan, taxawal li nga xam ne moom mooy xiyaam yi moom la ñu génnee. Bokk na ci tamit li nga xam ni Muaz, yonent bi salaa salaam wax na ko suma xaala ala axbiruka bi raxsil amri, ndax Muaz, ndax duma la wax li nga xam ne mooy bopp mbir yi? Tey ji suñu nee nit lan mooy bopp bi, yonent bi salaa salaam ne ko ba léegi mi ngi koy tontu ci question bi. Xoolal question bi ni mu guddee lépp rek, mu ni Muaz soo ko defee am li nga xam ne moom mooy àjjanay borom bi. Mu ni que wa umuduhu wa zirwatu sinaami, ndax duma la wax li nga xam ne moom mooy bopp mbir yi? Yonent bi salaa salaam wala Muaz ni que ahakan ya rasulullah. Mu ni que xaala rasul amri al islam. Mu ni ko lii bopp mbir yi la mooy lan? Mooy islam. Suñu waxee islam nag mooy nit ki mu sellal lépp li nga xam ne moom lay def, moom lañ doon wax sànq, ngir borom subhanahu wa taala. Al istislaamu lillahi bi tawxidi wa inxiyaadu lahu bi taati wa xulusu min ashirk. Nga deñ ba set wecc ci li nga xam ne moom mooy bokkaale, nga jox sa bopp lépp borom subhanahu wa taala, même sa wërsëg nga jël ko teg ko ci loxo borom subhanahu wa taala. Bul jël sa wërsëg dem di ko jox li nga xam ne mooy boxaaba yi. Loo jàng lu mu metti metti, nga am ay diplôme génn mu jafe, mais teewul mbir yi dénk ko sa borom subhanahu wa taala. Ndax nit ki jàng na yor ay diplôme yu dul jeex, mu génn toog di chômer. Nit ki tamit jàngul tus, tey ji yor lu dul jeex. Kon day wane ni wërsëg si loxo borom subhanahu wa taala la nekk. Moom la Luqmaan loolu la doon dénk li nga xam ne moom mooy doomam: innaha in takun misqala xardatin fi xardali fa takuna fi saxrati aw fi samawati aw fi lard yati bi Allah. Mu ni ko xamal sama doom, wërsëg fépp fu munti nekk, ci montagne, ci asamaan, ci suuf, fépp, Yàlla su nee diw wërsëg bi kat moom ci moom la war a destiné wu, ci moom la war a ñëw. Amul kenn ci kaw suuf lit lu mu la bañ bañ bañ, lu mu la bëgg bëgg, lu mu la ñaanal, teewul ni wërsëg boobu dina ñëw ci yow. Moo tax mu ni ko góorgóorlu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow Yàlla yow na ni jaamu, mais yow na ni dimbali ko, dimbal bi na doon jóge ci borom subhanahu wa taala. Mu ni ko wa umudu as-salaat. Mu ni ko li nga xam ne mooy pilier yi mooy julli. Suñu waxee jullit mooy julli. Kon nit ki su dee dafa ni jullit na te julliwul, loolu beneen affaire lay doon. Kon julli dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy pilier yi. Wa zurwati sanaami ak jihaad. Mu ni ko nag li nga xam ne mooy ñombaxtali mooy li nga xam ne mooy jihaad. Su nee jihaad nag, contextualisé ko mooy nit ki def bépp effort, léeg-léeg mu tëdd di nelaw nelaw yu neex lool, mu bàyyi ay yitteem ngir dem li nga xam ne moom mooy naafila. Léeg-léeg mu yor alal mu sax ci xol, mu jël ko jox ko li nga xam ne moom mooy borom subhanahu wa taala. Ba léegi fi ñuy terminé, yonent bi salaa salaam su ma xaala axbiru ko. Ba léegi mu dellu si yonent bi salaa salaam ne ko ndax duma la xibaar? Mu ne ko ah kañ ya rasulallah. Mu jàpp li nga xam ne yonent bi salaa salaam jàpp li nga xam ne moom mooy làmminam, ni ko na nga maytu sa làmmiñ, ndax bokk na ci lii dugal nit ki safara li ci ëpp day fekk li nga xam ne dafa jóge ci làmminam, mu doon jëw, mu doon wax ji nga xam ne wax ju ñaaw la. Gis nga li mu ko jiiteew mooy lan? Mooy taxawalal say farata. Ñaareel bi nga góorgóorlu ci li nga xam ne sunna yi la, lépp loo ci mun, mais ñetteel bi nga maytu ci li nga xam ne moom mooy làmminam.
Muaz ni ko kon yonent bi salaa salaam, ndax dañuy jàppee ñun li ñuy wax suñu làmmiñ? Yonent bi salaa salaam ni ko yow Muaz kat ku sàggan nga, ndax da nga xamul ni nit ñi li leen di dugal safara li ci ëpp dafa jógee ci li nga xam ne moom mooy seen làmmiñ. Kon nanu góorgóorlu ci li ñuy wax, nanu góorgóorlu xam ni borom subhaanahu wa taala boole nañoo ñaari malaaka, raqibul atid. Lépp lu ñu wax lu baax lu bon, ñoom ñi ngi bind, te lépp tamit dinañu ko gaaral. Kon nañu ci boole tamit di jéggal suñu borom fu mu toll, mais aussi tamit ñu fuglu suñu borom, xam ni allazi yaraaka xiina taquum wa ma tafalu min xayrin ya'lamu Allah. Lépp lu ñu jëf nañu xam ne borom subhaanahu wa taala bi. Yal na Yàlla nangu suñu koor, yal na bu mu doon suñu mujjantalu koor, yal na Yàlla taxawu biir ak biti, Yàlla sàmm ñu, defalal ñu ñu gëm ko ci gëm bi nga xam ne gëm bu sell la. Yal nañu Yàlla nangu suñu koor, yal na koor gi bañ a doon mujjantalu koor. Yal na Yàlla sàmm suñu mbokk yi nekk Palestine, yal na Yàlla sàmm suñu mbokk yi nekk Palestine, yal na Yàlla sàmm suñu mbokk yi nekk Palestine, Yàlla taxawu leen biir ak biti. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar.